Jëfam itam boo xamee da ngay xam ne xel mi du jëf. Wa allamaka maa lam takun taalamu moo jëf. Wa allamaka maa lam takun taalamu moo jëf foofu. Su ko defee nag, yonent, bala ngaa xam Platon wala nga xam gaa yooyu, foog nga jàng ba yeewu ba ca kaw, door a xam ne nekk ñii amoon nañ fi. Ah, yonent, bala ngaa moom ngay feraale sa néeg yaay ak sa néeg baay. Amul xale booy laaj yonent fii ci mbedd mi ak ci sa kër lu dul xam ne yonent Yàlla Muhammad. Ñoom ñëpp xam nañ turam, xam nañ ne yonent Yàlla la woon. Ah, am na ñuy dem ba xam yaayam ak baayam, te ci âge bu ndaw lañ koy xamee. Am na ci ñoom ñoo xam ne mën nañoo gàmmu, ah, xam wax yonent. Dama am suma doom bu ndaw, maa ngi toog di tari alxuraan, tari, tari, tari. Wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasran wa qad adallu kasiran wala tazidi zalimina illa tabaran. Mu ne ma: "Ah papa, du noonu de." Xale bu ndaw: "Ah papa, du noonu de." Ma ne ko: "Naka la nag?" Mu ne: "Wala tazidi zalimina illa dalalan, illa tabaran ca gannaaw lay ñëw." Lu ma ci mën? Alxuraan a ngoog, xam-xam a ngoog, Yàlla ngoog, kenn mënu ci dara. Dama mujj rek nangu, nangu, nangu. Waaye yow lu tax? Ma ne: "Papa, dama bañ nga dem feneen di fa juum, ñu naan sa doon papa dafay juum ci alxuraan." Ah, gis nga, loolu mooy Sénégal. Ah, am nañ fit. Xale bu ndaw boobu, may papaam, maa ko yóbbu ci daara ji, mais bi ma juumee daf ne ma: "Papa, du noonu de." Ragaluma, parce que amut. Naka la mu gàgganti ma ba pare nag, dafa ragal ma juum feneen te kenn du ma gàgganti. Gis nga, loolu mooy Sénégal. Donc ñu ngi ñaan Yàlla bu baax, yal nañu Yàlla may ñu ñuy yee te yéene ñu ko. Yal nañu Yàlla may ay guide yoo xam ne am nañ dogu pour jiite ñu ngir Yàlla rek. Ah, seen bakkan amu ci cër, seen àllaaxira amu ci cër, seen àddina amu ci cër. Dañuy jiite rek. Wa ummatu qasdi fihim an asuqahum ila xadaratil albarri rahim. Jeex na, c'est fini. Wax bi foofu rek, foofu la nekk. Yal nañu Yàlla di may guide yooyu, te boole koog am xam-xam, te boole koog mën a ràññee, te boole koog am fit bu dëgër boo xam ne dara du la mën a delloo gannaaw. Ah.
Ahmadu hubbuhu fardun cheikhuna cheikhul huda aw saw wala saahu qad qadu. Demee nga mën a xayaalu sara ama àlle Taybata Kawlaxu chamamtu arja asimi fawliku. Kon gars yi daal, Tayba moo xew. Tayba dañuy préparé ñun ñëpp. Tey mooy dëkku Cheikh Ibrahim, mooy dëkk ki nga xamante moo wane Yàlla ba ñëpp a gis ko. Texe fii ci àdduna bala nga dee. Képp ku gisu fi Yàlla, yow nga doo gis Yàlla. Yàlla kenn du gis yow ma xam te gisu ko fii ci àdduna bi. Man kaana fi haazihil wa fil aaxirati wa dala. Yàlla ko wax. Ku gis Yàlla fii doo gis Yàlla àllaxira. Yàlla fii koy gisee ba pare, ba gis ko, ba gis ko jaxaran, ba nga àllaxira moom dootu la réer. Te li ma jaaxal, ñu ne aljana, biñ fa duggee aljana, àllaxira, di lekk di naan, di lekk di naan ci lekk yu neex ya, xam ñaan lekk yu neex ba mu yàgg, ñu ne ñu toog benn takkusaan, takkusaan ba lii damaa neex, ñu ne Yàlla ñëw benn fenêtre rek, dugal fa xar-xaram ba. Kon Yàlla xar-xaram ba xëy na ci benn fenêtre. Yaa waa ci àllaxira. Ah, waaw, xam nga loolu la. Bon, loolu boobu Yàlla da ko lem, da ko lem ba mu nekk benn carte mémoire. Carte mémoire bi la Yàlla boppam bu baax nag. Dugg na ci fenêtre, xool gaa yi, ñëpp gis ko. Waa ji yëpp gestu gis Yàlla. Kenn ku ne nekk la nga lekk mu naqari wax xat. Nga jël di nga jàkkaarloo subhanahu wa taala.
ورؤية رب العالمين بداره مسيدا على الحسنى وربك أمر.
Léegi nag, comme Taïba Niassène moo xew, te def nañ benn aju fii barki démb, mooy aju bi passé, di préparé Taïba. Bañ koy def booba maa ngi jaaxal ci fiyoon, waaye sama njaboot gi yëpp demoon nañu. Bañ demee, jël nañ fi benn jaam ci suñ jaam yi, mu wax dafa waxtaan. Lam waxtaan foofu keroog, amul kenn ku kos ku jege sa la wax. Muy tuub.
Dem nañ ba sa ma dégg ñu ne ci rajo, ma dégg ñu naan yow na nga ñëw tànt ba. Alhamdulilah, da muy xeeñ de, dem tànt ba mu ngi xeeñ, dem tànt baa ngi xeeñ, maa la wax loolu. Waaw, parce que tànt ba du dara lu dul, xam nga, ñun bàyyi lañ bëgg, nit ñi bàyyi lañ bëgg. Dem dara mën a di wax ay wax yoo xam ne kenn xamul, wax yu démb daaw jéeg yëpp. Waxal Baye Niass mii nga xam ni moom lañ gis. Ah waaw, parce que yow Baye ci Baye nga ñu xoo. Kon bu ñëwee ci Baye, wax ñu Baye. Soo ooyee nii ci Baye, bu ñuy ñëwee wax leen Baye, waaye di ñëw ngeen wax leen lu dul Baye, ñun xamuñ loolu. Wax ñu Baye Niass. Baye Niass ci boppam la wax, ci jëmmam, ci meloom, ci turam, ci jëfam, ci jeexitalam, ci jëmmam ji. Xam nga mooy lan? Mooy sikkaraaka itisaasu jëmu jàng noonu. Fa ruuhi melo baa ngoog, bi jismi turu bàyyi ngoog, taahiran masro saate ngoog, sakanal xaf sa jëmu jàmm ko.
لذكراك يا روحي خلاف مودتي، فروحي بجسمي طاهرا سكن القفص.
Baye Niass xam ni mii billaahi Baye man, xalaxiri mii billaahi Baye man, xajri mii billaahi Baye man. Lu tax ma wax ne Baye man? Ñun ñii ñëpp dañu réer Yàlla tur di Yàlla mu fi gisuñ ko woon, kenn nañu ko woon. Est-ce que kon bàyyi mën ngaa wane Yàlla? Kon kay bàyyi fi man. Àllaaxira dekki ca àllaaxira, te li gën a neex mooy àllaaxira kenn du gis Yàlla, àllaaxira kenn du fi gis Yàlla, xadina kenn du fi gis Yàlla mukk. Yàlla ba ko ba gis da ngay génn àddina, génn àllaaxira, xaaju dunya wal aaxira. Ana tale bari jàll, ana tale bari jàll, xaaju dunya wal aaxira. Góor Yàlla sax tamit ñoom génn àddina gi àllaaxira. Moo tax gars yi fi leen gagloo lii Cheikh Talla la waxoon ne am na benn bu feeñ ci kuréel bi bu ñëpp a gis ko te ko laayar fii dunya wala fi laaxira, kenn du ko gis xam àddina, kenn du ko àllaaxira. Bàyyi ma ne xoolal la leen xam ne ma ko xam. Bàyyi na waa kooku nii la ba xam ko, loolu koy waxee nag, kooku nii la ba xam ko. Kon bu la itti mu dem. Kon da ngay génn àddina, génn àllaaxira, door a gis bàyyi, door a gis yonent Yàlla Muhammad, door a gis sa door a gis ñëpp. Waaye boo ne àddina bi doo gis kenn ci ñoom, àddina dafa gis kenn. Moo tax ñun day génn àddina, génn àllaaxira, te ñu ngi fi toog. Xam nga lii moom, kii moom soo ko waxee ñu ne ko dof la. Amul kenn ku koy dégg ne sax yaa ñu woon ne du waxu dof. Ñun nekkuñ àddina, àddina dañ ko rëbb, lu ñu rëbb baaxul. Adduna mal'uunatun wa mal'uunun ilaa zikrullaahi wa man walaa. Zikrullaahi googu nag, ki nga xam ne moo amul zikrullaahi mooy Seexu Tijaan, te moo ko méngoo tudd moo ko tuddee mboolem asmaa yëpp. Kooku moom kan la? Sifa ko moom kan la? Kon Yàlla amul sifa, amul asma. Yàlla amul sifa, amul asma. Sifa bi Yàlla ki ko moom kan la? Dellu ci ismu yi ko moom kan la? Kon Yàlla am isma ismu. Kon Yàlla loo ko tuddee du Yàlla, loo ko tuddee rek du. Boo ne Allahu, ne Rahman, ne Rahim, ne Malik, ne Qudus, ne Salaam, al Muminu, Muhayminu, al Aziz, al Jabbar, al Mutakabbir, lii yëpp boo ko tuddee ba pare ak Yàlla, lii ismu sifaat. Mu ngi mel ne nga naan nopp bi, bët bi, bakkan bi, gémmiñ gi, loxo yi, tànk yi. Ana ki nga woo? Ana ki nga woo? Feeñu ba léegi de. Ki nga woo soo xamee dana ko diw ma la, nga ne ko kaay. Moo tax asmaa yëpp ñun duma ko moom. Moo tax boobu da nga alam nay quduusi fi xaybil haahuuti. Xool fi xaybil haahuuti, xam nga dara ma foofu. Après lu mu dégg ma ne al mutajalli bil asmaai wa sifaati fi hadratil lahuuti al maqbudi fi aalami al jabaruuti wal malakuuti wan naasuuti. Lii leer na.